Ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kan moo xam ndeyam ak baayam? Kan moo xam ndeyam ak baayam? Ñun suñu yoon daane ci ndey baayam ak ndey ak baay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que maa dégg benn nit may wax ak moom, benn mu naan ma yonent bi moo nu gën ndey ak baay. Ma ne xanaa yow la gën ndey ak baay. Man sama ndey ak sama baay ñoo gën ndey ak baay yonent bi. Parce que man sama ndey ak sama baay ci lislaam luñ judd, ndeyam ak baayam judd wuñ, deewuñ ci lislaam.
Tuute weesuwul xas Rasulullah, kii nga gi mi def mooy waaja. Tuuti weesuwul xas Rasulullah, kii nga gi mi def mooy waaja. Ndeyam tedd, baayam tedd, ay maamama tedd, mooy Rasulullah. Huwa labaar ibnu labaar, ci ibnu labaar barul ila abil basar. Yàlla teral sa maam, teral sa baay, leer gaa kawe, mësta jaar ci lu ñaaw, mooy waaja. Ndeyam mësta mooy, baayam mësta mooy Rasulallah, duñu jaamu xërëm, yaay mbaame. Bon weesuwul di tuutal Rasulallah, wax ju ni rëyee Sénégal la xewe.
Ya Rasulullah.
Ana kilifa diine, jóg leen wax ak ñey nooni lislaam sunu biire.
Ya Rasulullah.
Sénégal ba mu xëyee dafa ngelaw lëndëm këriis, fii la noo xase waaja.
Ya Rasulullah.
Fu nu ma sa xase yeneen baa ñu toroxal ko, Yàlla feeñal mbiram, moytu leen Sénégal.
Ya Rasulullah.
Jooy naa jooy xol li boo ko defee woon feneen sa bopp wadd na. Ki nga tuutal kenn du ko tuutalee, mooy nga gi mindeef. Baayam dafa tedd, ndeyam tedd, abuhu Adama aw sa Cheikh sa leer ga ba mu jógee ci Adama ba ci Cheikh sa ba ci Abdallah, Yàlla ko teral. Lal nga mbër te nga tuut, àdduna tukki na ci réew mi. Nguura la ko jaral, waaye doxal doxal di nga gis. Man ki ma ñor mooy Mustafa.
Ya Rasulullah.
Yaay Amina, Baay Abdallah, yéena nu jural mbër ma Mustafa.
Ya Rasulullah.
Yaay Amina, Baay Abdallah, yéena ñu jural ki gën Mustafa.
Ya Rasulullah.
Bu leen ñaawal xala ñaaw, yaay Aminatu, yéena jur sang bi Mustafa.
Ya Rasulullah.
Ki la jural nga ngi mindeef, moo gën sa ndey, moo gën say baay, gën say maame.
Ya Rasulullah.
Ki la andil sang bi moo gën sa ndey, moo gën sa baay, mooy waaja.
Ya Rasulullah.
Ki la andil sang bi moo gën sa ndey, moo gën sa baay, mooy waaja.
Ya Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañu Yàlla baal, yal nañu Yàlla jéggal.